Yëpp di am tey contentement trop ñëw fii ci sama kër muy Sen TV. Yaakaar naa ni sama diggante ak Nafi du tey, démb la.
Dëgg la.
Sama premier émission 2STV moom laa jàkkaarloo woon.
Ndeysaan.
Ndeysaan, te suñu borom indi ko fii, mu daal di ma ne waa daan nañu delloo mbuum ca mboy mboy ga.
Dafa yàgg ak sabar.
Waaw, ndeysaan. Yow Momo, yaakaar naa ni doo présenté sa bopp ndax yow tu es déjà présenté.
Dëgg loolu.
Bu ñu nee ku la jur, ñu ne animateur bu mag bi ne, yaakaar naa ni presque kenn dootu ko laajteeti.
C'est le meilleur.
Non, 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 ma ni lii nga def dafa war ci yow.
Dëgg la.
Waaw, te kenn du la téye.
Déedéet.
Parce que maanaam doom ak baay dafa fort, dafa fort ci doom. Man boo ma xoolee dootoo jooy te du Njaay Coumba Rose.
Déedéet.
Waaw, mi ngi noonu.
Déedéet.
Moo tax may la incha Allah rabbi Yàlla nga yëgale sa sago.
Amiin.
Kenn du la téye.
Amiin.
Waaw, sama diggante yow du fii. Loolu après la.
Dëgg la.
Nafi, acca nañ dem.
Dëgg loolu. Ay waaye tey askanu ngéwal kontaan nañu. Ah, tey askanu ngéwal kontaan nañu lool lool lool. Et puis maa ngi koy wax léegi léegi ci ay kaf, tey bu Alaaji Doudou Ndiaye Coumba Rose dellu si waatoon mbay du defaraat toogaayam parce que rafet na. Xam nga héritage dafa fort. Héritage dafa fort.
Lool.
Ah, Yàlla bu la mayee kàttan ak yéene surtout ak mën-mën, nga mën ko téye, sàmm ko comme ni ko sa papa daan defee. Defe naa ni loolu fierté la.
Fierté la.
Ah, te moom mi ngi koy doxal ni mu waree.
Boo xoolee Boo xoolee ni mu ubbee émission bi, maanaam sa xel dafay dem ci sunu papa Doudou Ndiaye Coumba Rose, parce que yàq ko benn yoon, rangale na sabari, respecté na ko, tëgg na ko ni mu ko war a tëggee.
fii ci Sénégal ak ci bitim réew sax.
Léegi nag fecckat yee fi nekkul woon. Waaw, loolu rek la, loolu la plateau bi doon jooy te mi ngi nii taxaw.
Na fi ñëwoon.
Moom man sax ci héritage boobu sax, voilà, sama question ci foofu lay jëm. Donc nag Waagaan, nan nga fas yéene porter héritage bi ginnaaw peut-être plateau télé yi nga xamante ni yaa ngi koy def, ba tax na tey li nga xamante ni mooy la moom la suñu maam ji bàyyi woon fii, mooy sa waajur bu góor, mu bañ fee jóge benn yoon?
Waaw, dëgg la. Ginnaaw bu ma nuyoo sénégalais yi, damay wax ni rek jërëjëfati Sëriñ Bamba Mbàkke Xaadim Rasuul, dafa bokk ci man. Ni ma koy téewee mooy damay ànd ak de la famille de Doudou Ndiaye Coumba Rose, ndax benn lam du yëngu. Yaakaar naa ne man kase mënuma porter liggéey bi avanti. Avanti mooy ci kanam. Le italien di wax avanti.
Avanti.
Waaw, sunu waa kër famille, waa kër sunu Ndiaye Rose ñi nga gis ñi, ñoom lay àndal parce que ku jur doom deewoo.
Dëgg la.
Man sama mission mooy wone Alaaji Doudou Ndiaye Coumba Rose.
Ndeysaan.
Sama mission mooy yeggali liggéeyu Alaaji Doudou Ndiaye Coumba Rose. Te yaakaar naa ne sunu borom mi ngi ma ciy kattanal, ndax fu ñu toll nii yaakaar naa ne kenn jooyatul Doudou Ndiaye Coumba Rose depuis ba Waadal Coumba Rose Ndiaye ñëwee. Dafa leer. Tey di ngeen gis loolu mosul gis parce que c'est la mani Sen TV bii. Cey bu ci kanamee na fi.
Dëgg la. Mais Waagaan, ba tey yaa ngi wax ne li ngay def nii da nga ciy ànd ak toute la famille. Mais ci biir famille bi tamit ñu gis ne tamit am na ñoo xamante ni tamit ci li nga nekk nii ñoom itamit ñu ngi ci.
Dëgg la.
Est-ce que aujourd'hui yéen booloo ngeen seen biir pour mun a nekk benn xeex pour mun a yóbbu li nga xamante ni mooy le drapeau de Doudou Ndiaye Coumba Rose?
Yaakaar naa ni Alaaji Doudou Ndiaye Coumba Rose garab la goo xam ni branche yi, buñ ko doon wàññi duñ fi jóge.
Daa bëri ay meññeef.
Doudou Ndiaye Coumba Rose laa wax. Yaakaar naa ni ci famille de Doudou Ndiaye Coumba Rose, koo ci gis mën naa doon Doudou Ndiaye Coumba Rose.
Dëgg neexul.
Waaye Yàllaa ma def ni nga xam ne boo ma gisee gis Doudou Ndiaye Coumba Rose.
Dëgg la.
Nekkul lu ma du ma ci dara. Suñu borom mooy tànnal boppam.
Mais yow Italie nga nekkoon.
Fa la ñu nekk ba tey. Def nañ
Mais lan moo la andi, lan moo la gën a motiver ba nga dellu si waat, bëgg porter drapeau?
Moomoo Loolu dafa sacré trop. Histoire la boo xam ni yaakaar naa ni na fi xam na ci dara, mi ngi ree. Loolu dafa garaaw, sacré la bu ma ni njabootu Doudou Ndiaye Coumba Rose ci ma laal bant bi, ñun 42 lañu.
Macha Allah.
Sam papa da ko doon lim bu ñu waxee mu ne damay sant Yàlla ci li ma sunu borom may njaboot googu, ndax man benn doom laa ci sama ndey. Doudou Ndiaye Coumba Rose benn doom la ci ndeyam. Waaye xolam moom li ko sunu borom defal ci njaboot. Moo tax nee na ku ko laaj mu wax ko li mu am. Ndax loolu ci sant la.
Mais est-ce que nekkul tamit 42 yi nga wax nii, macha Allah, 42 yi nga wax nii, buñ booloo woon tamit.
Booloo bi.
Le problème bi Ok, doguma la.
Am jiital kenn. Doon luy
Séparé wuñu. Kenn lañu. Dafa Yàlla moo dogal ci kattanam ni waa daan Coumba Rose Ndiaye mooy Doudou Ndiaye Coumba Rose. Man duma doomu Doudou Ndiaye Coumba Rose, Doudou Ndiaye Coumba Rose laa. Pour.
Pour mu leer, wax ji leer.
Est-ce que famille bi yëpp nangul nañ la ko?
Histoire bi moom moo laaj léegi aussi, c'est important peut-être. Voilà.
Histoire bi.
Sénégalais yi xam ko parce que il faut dire que dañu jékki-jékki rek gis la nga nekk portrait typique sa papa ci taille, ci kanam, ci lépp. Maintenant bëgg nañu xam lan moo la stimulé ba tax nga ñëw rek yow ne da ngay
Ok, maanaam dama ne woon duma ko wax parce que ci samay conseillers dan ma doon éviter pour ma wax sacré boobu, parce que ba mu génnee àdduna ba def 4 weer, sam papa le 19 août bi lay am 5 ans. Yaakaar naa ne ñi ngi préparé anniversaire am, ñi ngi préparé inauguration Grand Théâtre bi ñu ko dippee. Lu tax ñu ne Wadane Coumba Rose Ndiaye la relève du hasard. Ci ay feeñu la ma def image sama kër en Italie ba mu génnee àdduna ba def 4 mois.
Ci ay feeñu.
Ci ay feeñu.
Mu ni la.
Maanaam yabuma Doudou Ndiaye Coumba Rose ba nekk ci télé di wax naan maay Doudou Ndiaye Coumba Rose. Te suñu waa kër ne fi. Li ma nekk day dëgg. Ndax yaakaar naa ne kenn waxanteetul relève moom. Relève moom, yaakaar naa ne suñu borom def na ko, dootul deñati. Te fekk mi ngi may ndoy ci kanam la jëm.
Incha Allah.
Léegi nettali ñu un peu feeñu boobu noonu.
Mbaa pare nga pour fay ma loolu.